Tey dañuy ñëw ak yéen ci histoire Khalil. Histoire Khalil di histoire bu daw yaram, mais bu bari ay njàngale. Mais balaa ñuy xuus ci histoire bi, dañuy ñëw delluwaat ci njëlbeen ga, ci ñaar ñii di ay waajuram, kii di Ndew ak kii di Samba. Ndew ak Samba dañoo doonoon ay ndaw, ay jeunes, bëggante woon lool ca gox gañ dëkk. Waaye Ndew, yaayam ak baayam jii dey gisuñ woon ne relation bi dana jur jàmm. Wax nañ ba sonn, yaay ji wax na, baay ji it wax na, mais liñ naan mbëggeel dafa bari doole. Ndew déggul, gisul, xoolul lu dul Samba. Jamono di dox di dox ba kii di ndey ñaari waajuram wàcc liggéey ci ab accident. Ndew weet, jaaxle, tumburanke. Ci la proposé kii di Samba ne ko mbëggeel gi ñuy woote suñu bu dee dëgg la, même bu dee sëyuñ sax, nga héberger ma seen kër ba bis bu ñuy daganal diggante bi. Mais Samba tamit mbëggeel topp na ko ak yërmande, amul choix, faw mu def loolu. Si la jëlee Ndew yóbbu seen kër, ñu nekk ci jàmm. Jamono di gën a dox, ñiy gën a ne ci jàmm. Samba nag jamono jàpp na ko, beew tamit fekk si na ko, commencé changer jikko. Ndew nekk ci kër gi, jàppee ko comme li nga xam ne mooy mbindaan, lépp luy liggéey kër Ndew mooy gérer. Mbëggeel dem na ba feeñatul ci Samba, na meloon wàññeeku. Liñ naan seytaane ak bari dooleem, Ndew ak Samba ëmb dox seen diggante. Ndew wax na Samba lii ni mel, waaye la ko ca fekk xaaru ko ca woon. Samba dafa taxaw lànk bañ ba pare teg ci génne Ndew lii di kër gi. Bi Ndew génnee nag gën a tumburanke, ndax ñaari waajuram génn nañ àdduna, amul fu mu dem, amul fu mu teg tànkam. Waaye kii di yaayam bàyyi woon na ak rakk ci réewum taax ma, kooku ñu naan soxna Khadija. Ndew nag jamono jooju amul choix, parce que mu ngi yor ëmb bu ndaw, nekk jigéen te amul fu mu jëm. Ci la demee ci yaayam jooju di Khadija. Khadija nag nekk soxna su baax, su bari yërmande. Ba pare tamit Ndew dafa doon doomam, mu accueillir ko, teertu ko, nangul ko lii di ndogal. Khadija ku baax la. Ndew nekk ci jàmm, Ndew tumburankewul, Ndew dara metteetu ko. Ñuy doxal doxal tuuti, Ndew am doom ju góor ju rafet lool, mooy Xalil mi ñu leen doon wax ci début histoire bi. Ndew nag Yàlla dogal na bi mu amee bant bu góor boobu, ñu toog ab diir, ndeysaan Yàlla def li gën, jël bakkanu Ndew. Ndew wàcc liggéey. Gone googu nag mu am des ak kii di maamam Khadija. Khadija nag Yàlla mayoon na ko teraangay àdduna ak xol bu rafet lool, nga xam ne situation bi même lii bu nekkutoon sëtam tamit dana ko jël gérer ko. Ndeysaan Khadija ak xol bu rafet ba jël na xale bi yar, jël na xale bi tette, xale bi manqué wul dara. Si la jëlee gone gi ndeysaan dugal école, gone gi di jàng, jamono di dox, gone gi di màgg, xel mi tamit Yàlla xiir ko ci football, mu nekk gone gu mun football, mun jàng lool, macha Allah. Ñuy dox ba ay jëmmi jamono, Xalil pare lycée, am lii ñu naan baccalauréat. Bi mu ko amee, si la ko maamam ji di Khadija mujjee préparer ay papier, yóbbu ko tugal foofee di Europe pour mu jàggali jàngeem ba pare topp lii di rêvam di football. Yàlla nag mi dara tëwul, bi Xalil demee Europe mu ibil ko ay buntu wërsëg ci football bi. Ay club yu mag gis ko, signal ko ay contrat. Xalil Yàlla ibbi buntu wërsëgam, mu tàkk jéppét jéppét, macha Allah. Xalil mu ngi suivre rêvam, fu nekk yaa ngi dégg turam. Vacances am, Xalil ñib si dëkkam. Mais nag histoire bi li muy daw yëpp, Xalil musul xam lan mooy vérité ci yaayam ak baayam, ndax boobu tout tànk la, te kii nii di maamu Khadija musu ko nangoo wax lii am, parce que jamono jooju bu ko waxee mun na yàq àddunaam, te xale la. Moo tax mu bàyyi woon ko mu nekk ci jàmm. Nga xam ne Xalil kii nii la mës a jàppee yaayam, baayam moom jàpp na ne gaañu na, parce que loolu lañ ko xamal. Xalil bi mu ñëwee vacances, vacances yi neex lool, ba jour bi nga xamee ne ci la Xalil di ñibbi, kii nii doonoon baayam, kookee noonu di Sàmba defoon jëf ju ñaaw joojee yaayam.
Ñëw kër gii di kër Khadija, parce que xamoon na ne ba mu génnee ndew ndew kër Khadija la dem. Dégg na ne Xalil ñibbisi na, te xam na ne ndew amoon na fa bant, te bant boobee ne moo war a doon kii. Si la baay ji di Sàmba mujjee ñëw kër Khadija, toog ak Khadija ci salle bi, waxtaan ak moom, commencé ko expliquer histoire de A à Z. Bi muy wax ak ndeysaan Khadija boobu, kii di Khalil mu ngi préparé pour dellu Europe ci même jour boobu noonu. Yàlla def muy ñëw ba ci buntu salle bi, dégg waxtaan bi. Waxtaan woowee nag mel ni léeboon ak lippoon ci ay noppi Khalil, mais teewul Khalil dafa taxaw déglu A ba Z. Khalil xolam may ko mu dem toog ak paa boobu noonu, naan day waxtaan ak moom ba koy baal àq, parce que moom rek ci waxtaan boobu li mu ci jot a dégg dafa réer. Léegi Khalil nag ci la jëlee décision, tàgguwul sa Khadija, wàcc jël otoom jubali aéroport. Ndeysaan, bi muy dem aéroport ci la jëlee téléphone am, woo kii di Khadija, ne ko: "Maam, duma la wax sax yaay, yaay sama maam la nga doon waxtaan ak góor géegee ci saal ba. Maa ngi woon ci bunt bi, dégg naa ko de A à Z, dara rawuma ci. Am naa lu ma métti nag lool lool lool, te am naa tamit lu ma bett lool lool lool, mais nag comprendre naa sa position fi nga taxaw woon ci man. Waaye góor googee toog foofu noonu, bu dee jugugu fa, dama bëgg nga xamal ko lenn li xew ci digganteem ak sama yaay ba ma juddu si. Man mënatuma koo effacer, Yàllaa ko dogal. Mais tey dama bëgg nga wax ko lenn, mooy kenn mooy sama yaay, kenn mooy sama baay, muy yow mii nii." Ndeysaan, histoire bii nag man lenn laa ci jàngee, mooy doom nattu gu la mën di dal ci àdduna, jëlal say responsabilité, parce que xale kenn xamul lu muy dooni, ak gone tamit bu doxee ba ñëw say tànk teel, bul xam njëriñ la ëllëg.